Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bésu tey bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi de tey jii dafay ñëw rek ci jigéen joo xam ne gis na ne ay atam ñu ngi yokku te amul ku ko ñëw jël si ko soxna, mu jaaxle ci, bëgg ci ñaan boroomam pour Yàlla yombalal ko ku ko denc soxna. Day dem ci surat numéro 35. Surat numéro 35 mooy suratu Faatiri. Mu dem jël aaya 29 bi. Aaya 29 bi mooy inna alladina yatluuna kitaaballahi ba aaya ba jeex. Moom lay jël mu jàng ko 55 fois. Mën na ko jàng, mën nañ ko ko jàngal, mais niñ koy jànge moo am solo. Day wut ndoxu zam-zam ci guddi àjjuma, maanaam alxames ci guddi, bët set di àjjuma, alxames ci guddi boobu lay jël ndoxu zam-zam, mu mélange ko ak ndox bu mën a sang ki mu koy defal. Mu jàng aaye bi ñi 55 yoon, mooy 55 fois. Day jàng juróom, ñaanal ko Yàlla may ko ku mu àndal jaamu Yàlla. Jàng 10, ñaanal ko, jàngaat 10, ñaanal ko ba mu mat 55. Lii Haaj Babacar, bu ku ñu ko defal ci kàttanu Yàlla, sunu boroom dina la may nga mën a gis koo xam ne di ngeen mën a jëflante ba mu denc la comme soxna. Aaya bi mi ngi nekk ci surat 35, aaya bi mooy numéro 29. Dañ koy jàng 55 fois, ëf ko ci zam-zam, nit ki sangoo ko ñetti yoon. Haaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.